Nuyooti naa la Diallo Jéeri ci samedi yi nga xamante ne mooy samedi yi Rismon Djizz, samedi yi nga xam ne ndawul, samedi yi tal te gën a boo. Kon nag tey maa ngi fii ci HLM 1 di fi tourné sama Dakar na door pa tànn béer bi nga xamante ne doomu ndeyu Mao Cissé moo ko organisé woon, muy Djiby Ndiaye. Kooku ñu gën ko xam ci doomu Dun Ndiaye Rose ak ajaratu Kiné Lam. Kon du ma def lu dul xool xale yu jigéen ñi nga xam ne dañoo Rismon Djizz ak xale yu góor yi ci biir te talboo. Waaw, kon mooy loolu, ñu tënk ko foofu, ma xool ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir, ma njaab ba ci biir. Waaw, lii ma neex man.
Waaw waaw, poté waay. Ngewel yëngu na de, ngewel yëngu na de. Déggal lii. Waaw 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 waaw, déggal xale yi.
Waaw, gis nga maa ngi nii ci digg géew bi, yegg seeguma sax, xale yi defar ba mu Rismon Djizz. Man daal lii ma neex, xoolal ma waa côté bee.
Ay dëgg la, nay métti waay.
Waaw, yéen ma public bi.
Nay métti waay.
Waaw, na ngeen def, ni ngeen def cim yéen a ko yor. Waaw Boubacar, xoolal xale yi fi mu nekk dañoo chon Rismon Djizz, namuñ dara, xoolal ma ñii namuñ dara, xale yu ñàkk kiñaan yi.
Waaw, Amina. Jàpp.
Di nuyu ajaratu Fatou Laay kenn ak Khady Ndoye depuis HLM 3 ñoo ma habillé kaw ba suuf. Kon kontaan naa tey ci xale yi nga xam ne dañoo Rismon Djizz. Kon Medoune, du ma def lu dul bàyyi Boubacar mu xool ambiance bi, nga jëlal ma xale yi nga xam ne dañoo Rismon Djizz.
Sa yére bi rek ambiance la, Amina. Sa yére bi rek ambiance la, sa yére bi rek ambiance la. Waay waay waay, ji lu muy def nii? Déet waay, ndomb ba ndomb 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 ba ndombo ndomb ndomb ja ndomb ba ndomb ak ndomb ba ndomb.
Waaw may mun a namm naa la tey, bés bi koo ko tuddee?
Ah, xanaa tuddee ko waa HLM yëpp rek. Tuddee la ko yow tamit. Waaw.
Waaw, kii nag sama yaay la, kii yooyu may mun a Rismon Djizz. Waaw, ñii nag ñooy waa HLM immeuble. Xaaral ma jël borom rosa bi. Na nga def?
Maa ngi fii.
Sa rosa bi koo ko tuddee?
Yow rek laa ko tuddee.
Kon dinaa ko ngénte ndax man sa rosa ya may daaneel. Xanaa lii liggéen si la, liggéen si marque.
Liggéey si rek la.
Kontaan naa ci yow.
Man tamit kontaan naa ci yow.
Yow da nga Rismon Djizz.
Yow mi yaa Rismon Djizz.
Waaw waaw, déggal loolu, déggal loolu.
Waaw, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Waaw, noo tudd?
Modou laa tudd.
Nan?
Modou laa tudd.
Waaw Modou, li nga fecc koo ko tuddee?
Biram Ndiaye, sama xarit, sama doomu ndey.
Biram Ndiaye sa xarit, sa doomu ndey. Moo la invité.
Papa ma nga ne toog, papa ma nga ne toog.
Waaw.
Nekk sama papa bu baax, maa ngi koy gërëm di ko sant.
Yow ngewele nga de, ngewele nga de.
Waaw, ngewel dañ koy mën, ki mooy sama papa, si moom laay roy.
Yaa ko yor. Jëlal ma xale bi lim oddoo ba ci kaw ba ci suuf ba ci dënn bi. Waa Rismon Djizz, yow na nga def?
Sant yàlla.
Yow kan nga tàggu ba ngay ñëw sa talboo?
Sama laaji aas.
Waaw waaw, alaaji aas.
Sawar ci bis bi nag, sawar see wax. Da nga ni Dakar ne dort pas, mais tey HLM ne dort pas, ndax Biram Ndiaye ko waral. Càmmiñu ñëpp, jëkkëru ñëpp, góoru ñëpp. Sant yàlla.
Sant yàlla. Waaw, kii nag mooy ajaratu Xadi naka Xadi wooy.
Amina lu be.
Xadi, ana waa Inde?
Ñu ngi fa.
Yaa ngi defar ba mu nan?
Ba mu poté.
Ba mu poté. Waa Xadi Ndoy, yow li nga sol koo ko tuddee tey ci bés bi?
Sa càmmiñ.
Sama càmmiñ Amadou Anne.
Déggal loolu.
Biir day ris te neex. Tata, na nga def?
Waaye ma ne tata nag yow tamit man
Waa bébé, na nga def?
Maa ngi fi, Amina.
Waa, ana sa talboo? Yow da nga son.
Yow waxal waay, xoolal lépp moom laa ko tuddee nag instant yi nekk.
Koo ko tuddee sa lan?
Sama alaaji aar.
Sama talboo moo xew.
Sama talboo. Gis nga rek, lépp moom la nag. Macha Allah, chapala lépp mooma. Bilaay wallaay.
Kon ne ko sama talboo maa ngi lay nuyu.
Sama talboo, yaa ma jàppale, yaa ma ëppale, yaa ma suturaal, yaa ma sagal, lépp yow a, lépp yow a.
Kon talboo bi yëpp yow a, jëlal lépp. Waaw soxna si, na nga def?
Maa ngi nii rek.
Tey bésu Biram Njaay ji, lan nga ci sentir?
Waaw, santir ci rek, xam nga Olof Jaay dafa ni jëmbat fi nga wóolu, dénkaane ka nga gëm. Man HLM moo ma ñor. Biram woo ñu ñëw jàpp ci.
Koo tàggu ba ngay ñëw sa talboo?
Maa la wax lii. Ak sama response yi.
Sa responsive. Yow ba ngay ñëw ci xewu Biram bi, koo tàggu yow?
Xanaa jàppale sama doomu ndey rek laa la Aïcha ñu def ba mu baax.
Waaw.
Waaw jàpp.
Kon kontaan nga?
Kontaan naa, bég naa.
Ana sa talboo?
Ma nga ca di ma xaar.
Yow noo tudd?
Man Aïda Sow.
Waaye saw, waay saw, loo wax tey ci bésu Biram Njaay bu rus bi?
Xanaa ñëw rek teewal sama rakk Amina chéri Mawo Cissé. Waaw, ñëwoon na ci bésu Biram bi rek teewal ko Amina Sow sa chéri Mawo.
Est-ce que xam nga ne da nga Rismon Djizz?
Waaw, dama Rismon Djizz moom.
Waaw, maire bi nee na dafa Rismon Djizz. Du ma def lu dul wan la ambiance tuuti, ñu ñëwaat ci li nga xamante ne mooy waaw commentaire.
Waaw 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 waaw. Géwél yëngu na. Waaw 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 waaw. Ndeysaan, déggal loolu, déggal loolu. Waaw waaw. Cim ndaama nii lay def. Waaw waaw. Borom ndombo yi ñëwaat na. Aka bëri ndombo. Déggal loolu. Ay waay.
Biram Njaay.
Ah.
Waaw Boubacar, lii mooy appliqué ci biir action, ndaxte Biram Ndiaye mii tey moo ñëwoon pour toj asalem, ñëw vacances, bëgg a bëggal ay dëkkandoom ak ay am di jàmmem. Gis nga ko mu fecc yaayam feelu ko, lii dafa neex. Biram, na nga def?
Waa Amina, maa ngi fi rek.
Kontaan naa te xam naa ne yow kontaan nga. Lan moo waraloon tey bés bi? Wax ko Boubacar Diallo.
Waa li ko waral Boubacar Diallo mooy man Birame Ndiaye di doomu Doudou Ndiaye Rose maa organisé lii chaque année. Di ko delloo njukkal suñu papa Alaaji Doudou Ndiaye Rose. Waaye loolu bu jiitoo loolu lépp, ñu ngi sant Youssou Ndour. Di ñaan Yàlla télé bi yàlla na jëm kanam. Youssou toj na réew mi. Amina, sabar gi neex na waaye dama noo manqué. Nag sama jabar newul ci sabar gi.
Sa jabar fu mu nekk?
Ne dafa Rismon Djizz.
Sa jabar dafa Rismon Djizz.
Waaw, looloo tax ñëwul ci sabar gi.
Léegi mu rëcc moon Djizz.
Waaw, bu rëcc moon ji moom dina ma neex.
Kon léegi jabaram rëcc moon Djizz, yaakaar naa dégg nga li mu wax. Jabaram dafa Rismon Djizz.
Dama am dégg-dégg de.
Rëcc moon Djizz. Kon kii moo nekkoon Jibi Ndiaye. Kon duñ def lu dul mayaat la ambiance, ñu xoolaat xale yi nga xam ne oh Boubacar, lii dana ma bonheur. Mama, siyaar naa la, nuyu naa la ci blanc bii nga xam ne macha Allah.
Tuddee naa la ko.
Jërëjëf, danaa ko ngénte tey sa bésu doom ji, fan la la toll?
Xanaa sama yaram daw rek. Bi may dugg sax tayatuma ko.
Ndeysaan.
Ndax sama xol dafa sedd guy. Ndax bi ma ñëwee fekk fi papaam rek sama xol dafa sedd. Waaw, Doudou Ndiaye Rose ku baax la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool.
Tur bi naka la woon, mama?
Kiné Lam laa tudd.
Yow yaay ajaratu Kiné Lam Rismon Djizz.
Waaw, loolu moom loolu dëgg la. Man maa doon dégg fa ki soxna an Fatim Dior Ndiaye Anta Biram. Jambal bi ci mbaa fa lu mu damm dammel naan.
Déggal loolu. Oh.
Man maa yaayu Biram Ndiaye. Bisam su melul ni ñu laaj ko. Ndax Kiné Lam may yaayam, Doudou Ndiaye Rose say baayam.
Dagal ma Doudou Ndiaye Rose.
Ah, Talla Bakar Koddu. Ku mu yor rek war na la yonent bi. Moo ma woon yonent bi. Maa ngi moom ñu ànd.
Waaw Boubacar Diallo.
Waaw.
Waxoon naa la ne la man ruq bu ma dugg rek am lu ma fa génne. Kii nee na noonu la ñuy taggee Doudou Ndiaye Rose, kum jàkkaar loolu wala yonent bi.
Ma lay bëgg a présenté mooy Abdou Babali. Bu sàppee jeeg ji rek saf jànq ji. Kon Abdou Babali, waaye tonton siyaar nañ la Babali.
Waaw, kontaan naa ci yow, maa ngi ñaan Yàlla guddal seen fan lool.
Ndeysaan.
May leen wér ci barke Seydina Mohamed. Biram xale bu yaru la, xale bu baax la, xale bu fonk mag la. Moo ma waral toog fii ba ëllëg jaral na ma ko.
Kon Babali, yow boo sàppee jeeg ji.
Safa jànq ji rek.
Boo sàppee jeeg ji.
Jànq ji, bu ma sàppee jànq ji, maa ngi ci jeeg ji.
Waaw, nee na bu sàppee jeeg ji safal jànq ji. Man Babalee may daaneel.
Mu yéen, mu yéen, mu yéen, ay da daa ngoog mu yéen laay lay laaw.
Waaw, Diallo Jéeri, ba tey ndaanaan buñ koy wax, yaakaar naa kii may bëgg a jox sama micro moom mooy bopp ndaanaan ji. Muy kan? Xaaral ma wan la ko. Père, nuyu nañ la, Njaay Jaat.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Lan ngay wax tey ci sa bésu doom bi?
Non, moom moo ma tax a génn te muy xale bu baax, moo tax ma ne woon naa ñëw jëmbal ko. Waaw, loolu moom, loolu ma tax a génn.
Lan nga koy ñaanal?
Li ma koy ñaan mooy gudd fan, parce que xam naa ni bu guddee fan dana baax.
Gis naa ko li mu fecc neex na, mais est-ce que doonu na la ci loxo?
Déet, feccagul sax parce que dañ ko dog. Xam naa bu ñëwaatee ci lay gën a rakkaaju.
Dana fi toj. Kon kontaan naa. Waaw, bleu blanc, na nga def?
Maa ngi fi.
Yow lan nga ji Biram ba mu tuddee la sabar bi?
Waa, Biram sama frère la bu baax. Moom bu wootee ñëpp dañ ko war a wuy parce que dafa baax.
Te yow ñi teewoon ci Dakar na door pa Biram bi ci nga bokk.
Waaw, loolu am.
Te ñi kontaanoon it ci nga bokk.
Loolu am na.
Waaw, kii nag kenn du la ko présenté, te bala ma laa wax ni mu tudd, yow Boubacar, kii ma lay won noonu la tudd, kii nu mu tudd, yow na nga def?
Maa ngi ni namb la.
Waa Tické Ndiaye, tey loo wax ci bés bi ak lan nga ci bés bi, sa rakka xewle wala sa doom?
Xanaa kontaan.
Waaw.
Biram Ndiaye du Ndiaye Rose ko jur.
Waaw.
Du Ndiaye Rose Balanaar Mbeng.
Waaw.
Balanaar jur du Ndiaye Mbeng.
Waaw.
Tuddee ko du Ndiaye Rose.
Waaw.
Ñu bokk nag muy ku baax, kon mën naa am lu baax chaque année mu làng sabaram def ba mu baax.
Waa Tické, yow def ba mu baax, lan moo tax nga am feeling Tické? Man loolu laa la bëgg a laaj ci Rismon Djizz.
Damaa mel ni yow, ndax yow nam moo dara.
Kon da ngaa Rismon Djizz.
Barke yonent bi, damaa Rismon Djizz. Dafa xew. Damaa Rismon Djizz. Sénégal daal di jëm kanam. Damaa Rismon Djizz.
Dafa Rismon Djizz.
Tické Ndiaye waay, Tické Ndiaye nag sama xarit la, ndeysaan. Waa Amina, sa sabar gi xanaa amul caxagun. Man sabar caxagun laa ciy wër léegi. Waa bii neex na ma, bii neex na ma. Waaw.
Mais mënumaa ñàkk bañ a jël borom meuf bi, ndax man moo may daaneel. Waaye yow ngeen ne da ngaa Rismon.
Rismon Djizz.
Dolli ma, da nga Rismon.
Rismon Djizz.
Sa meuf bi boo paree may ma ko.
Loolu dara dama.
Yaa ko yor. Yow tata couleur rosa.
Yow.
Bés bi dafa Rismon.
Djizz.
Gis nga man ñee may daaneel. Bés bi dafa Rismon.
Djizz.
Waaw, ku ko ci xamul xam bés bi dafa Rismon.
Djizz.
Yow da ngaa Rismon.
Djizz.
Kii Rismon. Yow nga Rismon.
Djizz.
Yow it nga Rismon.
Djizz.
Nuyu naa la.
Fay naa la.
Looy wax tey ci bésu Biram bi?
Xanaa kontaan ci bisu Biram Njaay bi rek, muy sama rakk, ñu bokk ndey ak baay.
Bés bi lan?
Bés bi kontaan Rismon Djizz rek. May nuyu waa Venezia, waa Italie, di leen wax ne Dakar ne dort pas.
Boubacar, lii nag mooy li ma la indiloon tey ci sabar gi, waaye comme fi mu nekk dafa saturé, Dakar ne dort pas, ñëpp a ko soxla. Maa ngi daw changé yére demal la feneen. Fii tey bés bi doy na waar.
Waa bis bi doy na waar.
Ngeen looy waajal?
Waaw, maa ngi waajal kaset bi nag, incha Allah.
Jeegu lan, jeegu lan?
Noo jéegi yor fitu gaynde, maa ngi koy pare ci.
Kon jeeg ji yor fitu gaynde ci fii à suivre ca kanam.
Kon nag gars yi xa bàyyi xel.
Je repasserai tout à l'heure, Amina, dama lay yabal feneen foo xam ni maanaam da nga may indi leneen. Alors Amina Poté di ko wax encore.